Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 25 ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 14 ci weeru février ci atum 2026. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Bisub gaaw bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bés bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ñu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, Yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne mbaax muy topp Yàlla du rekk jubale sa xar kanam penku wala sowu, waaye mbaax mooy nga gëm Yàlla, gëm bis bu mujj ba, gëm malaaka ya, gëm téere ba ak yonente ya, te alal ak ni mu neexee ci xol nga di ko jox ña la jege, ak jirim yi, way ñàkk ñi, doxandéem yi, ak ñi yalwaan ngir loru, ak jaam bu bëgg a jotu. Ba tey ak mbaax mooy taxawal julli, di génne asaka, tey mottali kóllëre foo ko fasantee, tey muñ tiis yi ak naqar yi ak tolluwaay yi. Gaañoo ñi nga xam ne ñoo melawoo melawoo wii, ñoo dëggal, ñoo ragal Yàlla. Suratul Baqara aaya 177.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nit ku nekk ci diinay xaritam la nekk, kon kenn ku nekk ci yéen nay xool kami xaritool. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: al maru ala diini xalili falyandur ahadukum man yuxaalil. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, tisbaar 13h48, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, tàkkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis 19h13, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett, gee 20h24, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 19h09, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom ñeenti simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.